Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul Quran, xam ne ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Ba tey kon ñi ngi ak yéen ci Suuratul Maida, toll ci suñu numéro 31, toll itam ci suñu aaya 106, toll fi nga xam ne fi la suñu Boroom subhaanahu wa taala di waxe ak jullit ñi, wax ne: yaa ayyuha alladina aamanu alaykum wa anfusakum, te xam ne laa yadurrukum man dalla iza htadaytum, laa yadurrukum man dalla iza htadaytum, ila Allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wax na dëgg. Sunu Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, alaykum wa anfusakum. Mi ngi mel ne tey nga doon dénk kenn naan ko alayka bi nafsik, mooy yittewal sa bopp, mooy farlul ci sa bopp, bàyyil xel sa bopp, fexeel ba mel ni nga war a mel. Loolu mooy alaykum wa anfusakum, mooy na ngeen njëkk ci seen bopp. Kenn ku nekk na jiital boppam ci jéem a mel na war a mel, ba lay wëlbatiku di wut ku mu jubbanti ak ku mu yar. Mooy kenn ku nekk rek na njëkke boppam ci jubbanti boppam ba nekk ca la ko war, ca la muy wax ak la muy jëf ak na muy jëflantee. Door wëlbatiku nag ci koo xam ne jàpp na ne war na koo laabire ci teg ko aw yoon, ci teg ko ci kaw yoon. Loolu mooy alaykum wa anfusakum, ittewoo leen seen bopp te xam ne laa yadurukum, du leen lor, man dalla, ku réer, iza htadaytum, dem gindiku ngeen. Soo xamee ne yéen gindiku ngeen, réeru kaneen du leen lor. Waaye nag na ngeen njëkki seen bopp, na leen seen bopp yitteel. Am na nag ñu jàpp ne aaya ji dafa bokk ci aaya yi nga xam ne dañoo jiitu seen jamono, dañoo wàcc te la tax ñu di ko wax dëgg-dëgg egg gun ca. Am ñu wax ne Yonent bi daa wax ne danañ egg ci jamono joo xam ne képp ku téye sa diine moo ku téye saw xalayam, nit ñi danañ fuuyu, digal kenn bam def dootu yomb. Nga xam ne jamono ju yàqu lay doon joo xam ne digal nit bam def day jafe lool. Ibnu Abbas di wax ne aaya ji dafay tekki rek ne sun Boroom subhaanahu wa taala day mel ne da cey jibloo wax ne iza mal abdu ataani fi ma amartuhu bihi min alxalaali walxaraam, kon fala yadurruhu man dalla baaduhu iza ma amila bima amartu bihi. Nee na jaam bi saa boo xamee ne topp na ma ci jëfe li ma ko digal ak bàyyi li ma ko tere, nee na kaneen ku réer ba ñàkk jëfe ndigal, ñàkk bàyyi tere, bay loro ca loola, lor jooju moom du ko dal, yoonam du ca ne ci kaw moom bu fekkee def na la ko war. Nettali nañ wax ne ku ñu wax Abu Umayyata Ash-Sha'bani mas na ko laaj Aba Thalabata ne ko: kayfa tasnahu fi hadihi al aaya? Aaya ji nu ngeen def ak moom, nu ngeen ko déggee? Alaykum wa anfusakum laa yadrukum man dalla iza htadaytum, nu ngeen ko déggee? Wax na ne ba mu ko laaj dane ko: ah, laaj nga ko ku ci xam dara bu baax de, lii nga may laaj de xam naa ko. Waaw, laqad sa'alta anha xabiran, ndax sa'altu anha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga lii nga may laaj de, laaj nga ko ko xam, ndax dama ko mas a laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mel na ne la ci yonente bi wax moom lu leer lay doon. Nee na ba mu ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne ma: bal i'tamiru bil ma'ruf wa tanaahu anil munkar xataa isaa ra'ayta suxan mutaa nag wa hawan muttabaan wa dunyan mu'thira wa i'jaabu kulli ra'yin ra'yahu, kon fa alayka bi xaasati nafsik. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ma li aay ji jublu tekki rek mooy da leen di digal ne sax leen ci digle lu baax ak tere lu bon, ba ba ngeen di egg nag ci jamono joo xam ne da ngeen di gis suxan mu taax ak bëgg goo xam ne day fees dell ci nit ñi, nit ñi bëgg alal ba mu ëpp, bëgg lool, wa hawan muttabaan ak bànneex bu ñu topp ba mu ëpp, ñëpp boole ci topp seen bànneex, boole bëgg ak topp seen bànneex, Wa dunyan mu'thira, ak àdduna ju joo xam ne ñëpp moom la ñu ëffal ci seen àllaaxira, mooy nit ñi bëgg àdduna ba mel ne moo leen gënal àllaaxira. Ak itam boroom xel mu ne doyloom xelam, wa ijaabu kulli shay ra'yin ra'yuhu bi ra'yihi, kenn ku nekk doyloo xelam boppam. Nee na bu ngeen eggee foofa nag, fa alayka bi xaasati nafsika, waa dénk nañ la nag kenn ku ne mu jéem a téye boppam, jéem a lijjanti boppam, waaw, te bàyyi mbooloo mi, jéem a tal boppam. Kenn su boobaa kenn ku ne mën naa ittiwoo jéem a tal boppam. Ni ko su boobaa daal da nga sañ loolu, waaw. Fa alayka bi xaasati nafsika wa da'il xawaam fa inna min waraikum ayyaaman, daan ne asabru fihinna mislu alqabdi ala aljamri lil aamili fihinna mislu ajri 50 rajulan yaamaluna ka amalikum. Waaw, loolu nag ñu bari dañoo jàpp ni eggaguñ ci, moo tax am na ñu jàpp ne àdduna eggagul foofu, waaye ñun de yaakaar naa buñ ca eggul tam soriwuñ ko, buñ ca eggul tam soriwuñ ko. Waaw, xaj na ñoom jamono yi ñuy def seeni tafsir ak seeni jamono nga xam ne xaj na koo doon xool sax romb na boo moytul léegi man 200 at, xaj na ñoom booba eggaguñ woon foofu. Waaye ñun suñ jamono ji ñuy dund ñun xam nañ ne foofu buñ fa eggul tam jege nañ ko. Kenn ku nekk war naa ittiwoo boppam. Suñ waxee kenn ku nekk war a ittiwoo boppam nag, dafa am ci lu mu aju nag, dafa am ci lu mu aju. Am na ñaari aaya yu mat a dégg fi suñ borom waxee ne waltakum minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Loolu mooy jamono bu nekk na am ci jullit ñi kuréel boo xam ne dañuy taxaw ci digle lu baax ak tere lu bon. Loolu mooy su jamono yàquwut, loolu war naa am ñu ci taxaw. Suñ nee ba jamono mel nii mu mel nag, ba mënatoo digal kenn mu def, kenn ku ne xalaatu boppam doy na ko, kenn ku ne jàpp ne la muy def noonu la, xol yi fees dell ak àdduna ak bëgg alal ak wan ginnaaw àllaaxira, su boobaa day mel ni mucc jafe na ba kenn ku ne sax bu yeboo jéem a tal boppam. Waaye nag wax gi suñ borom wax ne nag yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, kooku responsabilité la, kooku loo tala di ñeneen du tee ñoom ca lañ bokk. Mooy nag li nga njaboote, loolu bokkul ci wax ji li nga njaboote. Yàlla moo ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot. Kon kenn ku nekk la mu njaboote moom, lu àdduna yàqu-yàqu daa war a wax jëme ci ñoom, war a jëf jëme ci ñoom, tàmbalee ko ci say soxna ak sa njaboot, say doom. Kooku lu jamono lëj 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 doo leen bàyyi gannaaw ngir lijjanti sa bopp, sa jëmmi bopp. Ndax àq la yoo xam ne boo leen seetaanee ba jàngaloo leen, yaroo leen, ba àdduna fëkk leen, ëllëg loolu danañ ko lay ak yow. Kon ñooñu moom ci sa biir lañu bokk. Lu àdduna xat-xat doo dem baleen, faaw rek ngay jubbanti, di yee, di jéem a jàngal, di yar, di teg ciw yoon. La ca dollikuwaat am na ay responsabilité yu ci aju, waaye yooyu daf dul dépendre ci genn wet rek. Mooy kilifa gu ànd ak ay taalibeem, lu jamono lëj lëj waru leen a ba ginnaaw, waaye nag la ko war mooy nag wax ak jëf la mu man. Su waxee la mu war a wax lépp, la mu war a jëf lépp, mu di ko jëflanteeg ñoom, su boobaa jaanam wàcc na. Waaye nag su ca desee leen lu mënta defu ko, responsabilité la loolu tam ci loosam, ndax ñooñu dañoo dikkoon ne ko doy nga ñu ngir ñu doxale la suñ digganteeg suñ boroom, mën laa dimbandikoo ci gën a dëgëral suñu jaamu, ñu mën laa dimbandikoo ci gën a sax ci ndigali suñ boroom yi, dimbandikoo la ci gën a mën a wattandiko tere. Loolu mooy sayxu, koy dimbandikoo ngir gën a mën a dem ci sa boroom, koy dimbandikoo ngir gën a mën a sawar ci jaamu sa boroom, koy dimbandikoo ngir dolli ko ak ragal Yàlla, koy dimbandikoo ngir dolli ko bëgg Yàlla. Loolu mooy sayxu. Koy ki jaayante yow ci loolu nag ba nga nangul ko loolu, kookit lu àdduna xat-xat mënoo dem ba ko, lu yëf yi tar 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 mënoo dem ba ko. Faaw nga jëflanteeg moom ca la la war, wax la nga war a wax, def la nga war a def. La la war ci wax ak jëf lépp nag soo ko defee, la ca des bu joyee ci seenu wet ñoom, subaa yow amoo ci responsabilité ëllëg. Waaye boo doonee kilifa goo xam ne yaa bàyyeendi ko rek, lu bari loo war a wax waxoo ko, daanaka buñ daje woon ba ñëw jël seen alal jébbal la sax, na nga war a delloo seen xol dëgg-dëgg ci Yàlla, na nga leen war a yëlëbe ci bëgg àdduna, wax ak ñoom, loolu lépp daanaka loo ko def.
Su boobaa nag xamal ne ñoom bu dee ñi ngi def li leen war a yow li leen war defoo ko. Bari na kilifa yoo xam ne li leen gën a yóbbu, li leen gën a yomb mooy bégal ku leen jox alal. Maanaam ku ñëw jox la addiya ju bari, dañuy jàpp ne bégal ko rek nga war a def. Dañuy jàpp ne yow loo danga ko kii danga ko war a wax lu sedd xolam, loo xam ne bu fi jógee day mel ne aljanaam leer na. Déedéet, waaw. Ki la indil addiya alali àdduna sax nga war a gën a xupp ci Yàlla, moom nga gën a waar, ndax kooku moo lëj, moo tàbbi ci àdduna. Waaw, ñi nga xam ne dañoo tàbbi ci wutum alal, jaxasoog waa àdduna di dugg ko génn, lu bari mën leen a topp ci ay tilim tilim, lu bari mën leen a topp ci ay jëflante yu dul noonu. Ñooñu bu ñëwee, ñooñu nga war a gën a dàggi, ñooñu nga war a gën a dénk ragal Yàlla ci seenu jëflante, ba dërëm bu ñuy am ñu fexe bam lew te xam ne Yàlla dana régler lépp. Waaw, ñooñu nga war a xupp xupp ba buñ delloo sax danañ gën a am tiitaange, gën a bàyyi xel ni ñuy jëflanteeg jaam yi ba lu ñu am mu doon lu lew. Ña néewle itam buñ ñëwee du tee nga soññu leen, xamal leen ne seen néewle gi du seenu yaafus, coobare sun borooma. Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Waaye na ngeen xam ne Yàlla lu mu leen xañ-xañ, lu mu dëgëral dëgëral seen àdduna taxul ay ndigalam wàcc leen. Lu jamono dëgër dëgër bu leen sàggan ndigali sun borom yi. Lu jamono dëgër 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 dëgëru jamono bu mu leen tàbbal ci lu naqare Yàlla, bu leen jël mukk lu lewut, bu leen def mukk lu dëppoot ak ngërëmul Yàlla ngir ne jamono naqari. Waaw, nga xam ne kenn ku ne daa am côté boo war a wax ak moom. Waaye nag lil asaf fi mu ne nii moom ku ñëw joxe alal ju bari rek, yow li ñu lay wax mooy sa àjjana, daanaka aljana ju leer lañ lay wax. Waaw, dañ la ciy digg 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 ba yow mel na ne dugg nga àjjana ba pare. Waaw, déedéet. Kon diggante nit kilifaam ci diggante taalibe ak sayxu moom ñaari anam la. Waaw, soo xamee ne sayxu bi rek la ko war lépp ma ngi koy def, moom jaanam wàcc na. Waaw, waaye su fekkee taalibe lam man lépp ca la ko war ma ngi koy def, waaye sayxu ba deful la ko war it, ëllëg dana ko topp àq. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te loolu waxoon naa ko ci ginnaaw léegi, am na indi naa ko ñaari yoon, mooy laaj gi suñ borom ëllëg laaj gi muy laaj ndaw ñi nga xam ne ñoom la yónni ab yonente ci ñoom, waaye laaj gi muy laaj yonente yim yónni ci ñoom. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim, waaye wala nasalanna al mursalin. Bim ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim, danañ laaj jaam ñi nga xam ne dañoo sàkko ndaw yónni ci ñoom, danañ leen laaj bi ndaw loola dikkee nu ngeen def ak moom. Waaye itam wala nasalanna al mursalin, ndaw yin yabaloon it danañu leen laaj ba ngeen defee, ba ngeen demee nu ngeen def ak jaam ña. Te fekk moom Yàlla mi leen di laaj moo leen gën a xam, ndax fala naqussanna alayhim bi ilmin te wa ma kunna ghaibin te wal wasnu yawma isin al xaqu. Kon nag loola ci yonente yi rek moo wàcc ci ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam, di ay nit Yàlla yoo xam ne ñooy wommat nit ñi jëme leen ci Yàlla. Waaw, kenn ku nekk ak mawqif bi mu am ak lam man ca jaam ba. Ña nga xam ne dañu ay nit Yàlla yoo xam ne yemun ci rek doon ay ulamaaw, waaye dañoo nekk ay ulamaaw amilin, boroomi xam-xam yu jëfe lañu xam, di jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ba seenum xel leer, seenub xel, seenub xol set, seen ru dund lu bari ubbi ko ci seen digganteeg seen borom. Ñu geestu xool fiñ jaar, xam ko, xàmmee ko, xam ne fii ak fii ak fii lañ jaar ba egsi fiñ taxaw. Mu wóor leen ne képp ku leen déggal, nangoo jëfe seen digal, nangoo bàyyi seen tere, mën nañ koo jaare la ñoom fiñ jaar ba taxaw ak moom fiñ taxaw, ci bëgg Yàlla ak jege Yàlla ak ubbi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala. Foofa di mawqif boo xam ne nag léegi képp ku ñëw foofa la leen wax ne fa laa bëgg a dem, ñoom it foofu lañ ko dig ne fa lañ jëm ak moom. Kon taalibe bu ne li nga jaayanteeg moom mooy jàpp ci loxoom ngir andi ko ci escalier bi nga taxaw yow. Bi mu la xoolee tiin nga ne ca kaw, dana la foofu nga nekk laa bëgg a ñëw, nga ne ko ay ca. Kon sa itte mooy andi ko fi nga taxaw ci mawqif bi nga nekk. Waaw, mu am yu ko war moom mi taalib mi sàkku jaar ci yoon Yàlla ngir bëgg a dem foofu, am yu la war yow mi ko dig ne mën nga koo indi foofu. Bu dee étape bi ci des muy ulamaawu sharia, ulamaaw yi nga xam ne dañoo am xam-xam war a jàngale, ñoom it ñi dikk di sàkku ci ñoom xam-xam, ñu fexe ba seen àq wàcc ci ñoom, mooy ñu xamal leen xam-xam bu leer. La ñuy wax bu leerul ci ñoom, ñu yebal leen fuñ mën a xamee lu leer. Li nit dikk ne da koy sàkkoo xam te bëgg koo jaar ci yow, jàpp ne yaa ko gën a jekko, mën nga koo xamal ci diineem, na fekk muy loo xam, xam gu leer nga xamal ko. Waaye su fekkee yow li ngay wax leer na la xamoo ko, ba noppi nga dëgër fit ne da nga koy xamal, te la nga ko xamal lépp bokkut ak lañ xamle, moom mu wéy di pratiquer loola, di jëfe loola, Ëllëg kat la ko cay fekk, bul defee ne danga ci mucc, am nga ci yow itam responsabilité. Te loolu moom it moo yomb lool te bari léegi. Am na ñoo xam ne toogatuñ sax nga ñëw di leen ko laaj, dañuy dem ci télé yi di wax, te la ñuy wax ci diine dara du ci dëgg, la ñuy wax ci diine dara du ci wér, te rusuñoo toog ci kanamu mbooloo di ko wax, àddina bépp di leen seetaan. Rawatina la ñuy wax di mbirum diine, moo xam ne lii ngay wax nii tey boo noppee rek am na koo xam ne daa war a jóg ngir jëfe ko, ndax jàpp na ne lii nga wax mooy dëgg, te fekk yow li ngay wax du dëgg, xamoo ci dara. Fit woowu fi mu ne am nañu ko am, nañu amu fitu toog ci télé di wax loo xam ne du wér, dara du ci dëgg. Waaw, waaye nit ñi ñoom it kenn demul ñu des, dañuy mel ni ku leen ko nangul, def ko théâtre, def ko comédien di ree, mel ni ku leen nangul ne daal lii war nañ koo def. Magum jëm muy wax lu dul dëgg di ko wax ci diine kay, loola des caa war a wax mu dakk, ndax ña gàtt xel wala ña xamul dañuy jàpp ne la muy wax lu wér la, ñu topp loolu bëgg koo jëfe te fekk loolu du lu wér. Xam ngeen ne moos ki ngeen dégg fan yii toog ci télé taxaw wax ne jigéen sañ naa jaay boppam ngir dunde, jigéen bu amul lum dunde sañ naa jaay boppam ngir dunde. Jan wax moo gën a ñaaw jooju wax. Waaw, nga xam ne moom mi ngi ubbi buntu boo xam ne sax xamu ko. Waaw, te ba àddinay tukki képp ku sukkandiku ci waxam jooju ba tàbbi ci buntu boobu da cay am bàkkaar bu toll ne ba mu am moom. Waaw, te boroom xam-xam yi fi ne luñ ci dabaatal, luñ wax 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 ji moom jàll na ba pare. Dana bari ñoo xam ne mën nañ caa sukkandiku ba suñ jaaxlee te dem joxe seen bopp ngir am luñ lekk ba am luñ naan. Dafa am ñoo xam ne dañuy dégg rek daal tàmbali di wax te duñu xam. Waaw, dafa am loo xam ne ay détails lay doon ci biir fi ci fuqaha yi ñoo koy xam, du ceeg da ngay jàng nii rek ci kaw daal koy xam. Loolu faaw sam jàng xóot ci fiq ba nga egg ci détails yi dëgg-dëgg. Waaw, subaa ñoom leeral nañ ko, te lañ ca wax itam ña jàng ñoom xam nañ ko. Ku jàngul tam su laajee ñi xam danañ ko wax. Waaye taxaw ci télé di ubbi buntu boo xam ne Yàlla ubbiwu ko, yonent bi ubbiwu ko, du alquran du sunna, nga taxaw wax ne jigéen bu demee ba amul lum lekk amul lum naan sañ naa dem jaay boppam ngir dund. Loolu fan lañ ko wax, fan la ko alquran wax, fan sax la ko boroom xam-xam yi wax, fan? Du fenn. La ñu wax xamoo ko, la ñu wax nag soo ko xamul dafa waroon a jóg mu dem laaj, wala sax mu ne kat foofu am na lu fi boroom xam-xam yi wax liirum, waaye ku ko gëstu xañ na mu gën a leer, waaye dégg naa daal boroom xam-xam yi naan jigéen am na fu nit mën a egg ci njaalo ak moom te bàkkaar du ko ca fekk. Loolu danaa dégg boroom xam-xam yi di ko wax, loolu nañ ko leeral wala nañ ko laaj. Suba question lay doon, du lenn lu ñu saxal, boroom xam-xam yi danañ ci intervenir leeral loolu. Waaye moom deful noonu, daa tax a wax ko ba noppi naan kim dendal doy na ko seede, te moom it mi ngi ne cell, moom it mel ni ko accepté ne waa ji li mu wax day dëgg. Déedéet, boroom xam-xam yi li ñu wax maanaam mooy jigéen joo xam ne fa mu egg ci xiif ak mar mënta sax yendu, waxuma la ak fanaan, egg na ci xiif ak mar foo xam ne su lekkul léegi baa mu naan dee lay def. Waaw, te lekk sori na ko, naan sori na ko, lenn kaj maanaam lenn na ko ca jege, te ki ko jege tam yor ko ci njaala la ko dig ngir jox ko ko. Waaw, loolu rek la. Te loolu fi ne boo koy imaginer pour nga teg ko fi muy mën a amee mooy masalan koo xam ne dafa jàppoon jigéen tey tëj ko, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, tëj ko. Waaw, tëj ko bisub lëm, saa bu ñëwee fekk ko ci néeg bi da koy fekk mu loof, mu naan ko may ma ma naan, xiif naa, mar naa, nangu ko jox mu lekk, nangu ko jox mu naan. Mu sonn ba nga xam ne kii xam na ne amut genn lekk gu mën a lekk wala naan gudul ne kii moo koy jox, ndax da koo tëj ci béréb mënta dem fenn. Egg ci nag ne ko faw ma tëdd ak yow door laa jox ndox mi nga naan wala ma jox la lekk gi nga naan. Nga xam ne foofu rek lañ ko ko mayee, te foofu sauver bakkanam moo tax ñu may ko ko. Waaw, nga xam ne foofu mooy fi nga xam ne ngir jot ci lekk googu, lekk ko ba sauver bakkanam ba mën a dund wala naan googu, foofu may nañ ko mu bàyyi mu jàppandal boppam kooka. Waaw, ndax bu lekkut ba naanut day dee léegi, ndax egg na ci sës na, xiif na, mar na, te mënu koo amee faneen ndax da koo tëj. Te egg ci nag ne ko nag ci jote yow képp laa lay joxe ndox mi baa ci laa lay joxe lekk gi. Foofu lañ mayee jigéen ji jëfandikoo lekk gi wala ndox bi ngir sauver bakkanam ngir dund. Kooku mooy ki nga xam ne dañuy gis ne waa ji daanaka lim def moo forcé ko sëy ak moom ñoo yem, ndax dara du ci coobareem. Waaw, Man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainun bil iman. Kooku dara du ci coobareem. Waaw, waaye xëy nga tey amoo loo lekk, xiif nga, maroo, amoo loo lekk, dëkk bi fees del lekk nit. Xanaa yalwaan sax boo ko defee am loo lekk, nga bëgg koo jox ndigal ci ne maanaam kooku war naa mën a dem jaayi boppam ngir lum lekk wala lum dunde. Kooku li dox diggante mag dee bari na lool. Waaw, kooku desit yi wetti di ci mbedd ma sax yéen nit ñi lekk ba yóbbu ko sax mën na koo lekk mu dox digganteem ak dee. Kooku lu bari lu fi ne lu dox digganteem ak dee ne fi. Xëy daal amul loo xam ne moom moo war a dem toggali boppam lekk, amul dépasse boobu daal la war a dem njaalo ci, amul lu mu jënde sandwich lekk daal daa war a dem njaalo ji. Yalwaan a ngi fi di. Kooku sori na maanaam fo te sax loolu fi ne da nga koy wax nii, waaye sax du ñàkk sax ñu ne mën naa am, waaye lu jafe la. Waaw, ndax nit moom su fekkee wér na, xam nga kii dem bay jaay boppam ngir njaaloo moom xañ na am na ku ko gis xam nga ne war naa am sago su wér, war a mën a def dara lu néew néew, am na lu mën a daan doolem, lu mën a jëleeg lekk ba lekk lu dox diggante mag maanaam dee ci lu dul dem di jaay boppam. Waaw, bis bu set daal ngay dégg rek loolu naqari ak di ko gis ci ña nga xam ne da ngay jàpp ne ñoo xam ñoo waroon a jubbanti. Waaw, te kenn du leen wax dara. Waaw, alquran li mu wax kay, ki amee ki nga xam ne dafa dem ba bu lekkut dee te medd jege, kooku la ne mën naa lekk medd ngir dund. Innama xarama alaykum almaytata wa dama wa laxma alxinzir wa ma uxilla li xayrillahi bihi, waaye fa man dutura xayra baaqin, xayra baaqin la wax, wala aadin, jalgati waratu waralu ko, bew waralu ko, daroori yàlla ci moom. Kooku lañ may bu gisee medd mën na caa lekk ngir mu dox digganteem ak dee, wala bu dee lu muy naan mu naan ko. Fa inna Allaha xafur rahim. Te gis nga sàngara sax am na foofu ak seetee. Sàngara dañ naan la mën nga cee jàllale ak fot. Waaw, bu ñu ki jékki-jékki woon fot nga xam ne bu gaawul naan ndox mu am doole man fot gi mën na koo rey, bu ko kaasu sàngara jege wala biteel mën na koo tëru ngir jàllale ak fot. Waaye su doon aw mar dong mayun la ko ci. Waaw, ndax dañ naan sàngara day yokk mar waaye du ko faj. Waaw, su fekkoon ne dangaa mar ba nga xam ne dangaa jàpp ne boo naanu dee itam fi ne boo gisee sàngara it boo ko naanee da nga deewaat léegi, ndax sàngara si day accéléré saw mar dong. Sàngara day yokk mar faju ko, mënees na ko jàllale ak fot nag. Waaw, kon yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel. Dellusiwaat ci fi ñu tolloon rek, muy fii suñ borom di waxe daal ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ittewoo seen bopp, jéem a defar seen bopp. Waaw, te xam ne yàqu kaneen wala réeru kaneen wala alkandey kaneen mën na leen a bañ a lor. Alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Te it ilallahi marjiukum jamihan, ilallahi jëm na ci Yàlla, marjiukum seenu dellu, jamihan mboole seen, yéen ñëpp da ngeen dellu ci seen boroom. Fa yunabbiukum mu di leen xibaar bi maa ci lépp loo xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf. Da ngeen dellu ci seen boroom, dana leen xibaar seeni jëf te dana leen ko fay. Ndax Yàlla xibaar jëf ja day ànd ak fay jëf. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku ci jëfoon lu baax sun boroom fay ko ko, ku ci defoon safaan te Yàlla jéggalu ko ko mu delloo ko ko. Waaw, toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, ñu ngi jéggalu bu baax suñu dellu.